Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Roi des Iba Mar Diop.
Jamaïcain Foo ko teg?
mooy roi Iba Mar Diop. Ndax ñu mel ñun ko nag ñu am ndam, am ndam.
Mais Wouly Tey boo ñëwee stade indi drapeau bu ñu la tuddee, gis gars yi di bëre, nag nga ko yëgee?
mooy roi. Sant Yàlla rek, parce que ba bu ne loolu lay ñaan di bëre ba pare, ma maa ngi bëre, mais ñun ñu tuddee ma drapeau, loolu sant Yàlla la. Di gërëm Jamaïcain bu baax, moom mu yóbbu woon Ndar, mu jig ma lool. Jamaïcain daal, yal na ma Yàlla bàyyi ak moom, nit ku baax la vraiment.
Ban avance nga yor?
Ñu ngi may wax maag Lirou Diane léegi mu taxaw.
Yàggan.
Lirou Diane léegi mu taxaw.
Leeralaat la wala?
Leeralaat wala waaw, day leer rek.
Wala gunge.
Daa war a leer waaw, loolu mooy sport. Sport du xajale, day boole. Te même moom su amoon drapeau bu ma ko waxee damay ñëw, parce que à part lam ñun ñëpp ak ñëpp ak ndey ak baay, mais nag bu kaa bi taxawee pour ñëpp di jot avance nag duñu reyante, loolu mooy sport.
Jaajëf Wouly.
Jaajëf.
Parce que Wouly sama xarit la, day sama rakk, di sama xarit, di nit ku baax, di nit koo xam ni moom ci jàmm rek lay dox. Bu waree bëre nag dina bëre ci fulla ak fayda, waaye bu jeexee rek jeex na. Depuis muy nit ku baax daal, moo tax bu ñu ko tuddee bis dama ne nii la, nit bi muy dund da nga koy teral, sargal ko ci bi muy dund. Moo tax Jamaïcain lii mu def, lii mooy teraanga. Xale la, mbër la, mu jël ko tuddee ko làmb. Mbër boo ko tuddee làmb jox nga ko lim moom. Moo tax Jamay lii mu def lii moo di baax, mais jox nga Waaw, xam nga ni naar boo ko yónnee gànnaar da nga ko ñibbiloo.
Buuse ku ko may yàpp def li war.
Ah, bonne nuit.
Tey lan nga bëgg a yokk ci làmb ak lan nga bëgg ñu wàññi ko ci?
Non, làmb xanaa li ma bëgg ñu yokk mooy sponsor yi noonu ñëw jàppale gars yi. Làmb moom mi ngi dox, parce que lu mu gàtt gàtt tey am na 20 lutteurs yoo xam ne bëri nañu, te lu mu gàtt gàtt ku ci nekk jënd nga saako ceeb dugal sa biir kër.
Am na ñuy bëri tey sax arène nationale.
Mi ngi noonu 40 mbër. Donc kon loolu boo dee kon lamb mi ngi dox. Léegi nag sponsor yi nañu ñëw gën a jàppale promoteur yi ñemeen ñoom Jamaïcain nga xam ne seen propre moyen la ñuy demee. Te gis nga làmb dafa mën a promouvoir nit. Gis nga lii histoire yi xew ci réew mi, xasante beeg saaga bi, làmb moo ko mën a fay. Xale yi làmb lañ bëgg, nañu gën a dooleel làmb, sponsor yi gën a ñëw, stress bi dañ.
Jërëjëf Sall.
Merci fils.
Mais ndax du risque ci moom Bou Siteu jël Laurent, du risque ci yow dellu ginnaaw wala?
Waaw, xam nga lamb Bou Siteu koo xam ne maanaam 2016 laa dugg si dafa am lu ma def ci lamb, mais yenn saa yi lamb dina boole ñoo xam te nii sax maanaam du nekkutul palmarès, mais man maa ngi si fu ma nekk rek, instant yii mënaguma wax te parce que gars yi ñu ngi wax.
Mais Bou Siteu nee na suba di nga jot avance.
Mais xam nga loolu noonu gars yi ñooy wax rek, man mënaguma wax si combat boo xam ne jotaguma avance te déggoo ma.
Bou Siteu nee na suba da
Feneen fu ma teg sama bët. Déggoo ma de.
Avance baa ngi Géejawaay.
Dama am feneen fu ma teg sama bët laa la wax. Instant yii mënaguma wax te parce que dafa am lu may xaar.
Mais Jaw nee na nga wàññi wax ja entraîné, loolu loo ci wax?
Waaw, Jaw bu waxee loolu muy wax joo nekk na maanaam wax ji sas la, maanaam wax joo dafa ma sas te Jaw ko waxam xam ne maanaam moom monument Guédiawaye la, mais xam nga rek waaw maanaam dafa ma sas te li ma wax noonu maanaam dafa tombé rek, mais maa ngi ci woon.
Sama 30 000 yi ma leb kañ nga ma koy fay?
Waaw, yow mooy loolu, yow lu ëpp loolu laa la jox, yow sama waay la, yow ñoo far sama doomu yaa nga dundal.
Mais Gora Sock door dooraat wala académie bi la nekk ba fa lay waajee wala déet?
Man maay waaj ci parcelle. Waaw, incha Allah.
Non, door dooraat wala académie bi lay entraîné wala door dooraat mu ngi existé ba léegi, donte gis nañu Sock takkaat ngem.
Équipe yëpp sama équipe la, mais maay académie.
Yaa ngi académie. Waa académie tey lan la ñu war a yéen Gora Sock ci gëj nañ ko gis mu jël Fils de Balla mu génn général Malika.
Waaw, xam nga man miin naa combat, miin naa bëre. Incha Allah yàlla na ci egg ak jàmm rek, incha Allah rabbi.
Mais ñi namm Gora Sock lan nga leen di wax?
Waaw, ñi ma namm nañ ma gis bu suur ba ma indi lépp lu ñu war a ci mbër.
Xeex, bëre, lan lañ ciy xaar?
Lépp incha Allah rabbi naa ko indi te incha Allah rabbi naa am ndam.
Gora, looy mel ni ku boole patak organisé, lan ngay nëbbu lamb ji fi ñu toll nii?
Non, nëbbu ma lamb dara, combat la comme combat yëpp. Combat bi dafa des.
Fils de Balla comme.
Non, choisir ma ko. Gars yi ñoo ma ko topp di ma ko wax te mbërëmul lu carrière am mënu ma topp te du ma bëre. Mbër yi ñemewuñ ma, moo ma jël benn boy may ko sens. Du sens sax, ay morom lañ, mais dama war a bëre ak moom rek pour xam ne dama ñu war a bëre.
Ñu ne ci xeex bi ak rapidité bi Fils de Balla la gën a arrangé, ndax nee nañu Gora Sock ay combat am day daan mais day liir. Ñooñ loo leen di wax?
Day
Maanaam day liir te Fils de Balla dafa mobile ci combat am.
Ah, dafa mobile. Waaw, la incha Allah rek ba le jour si, waaw.
Gora, looy nëbbatu?
Non, le jour si incha Allah rabbi dañ xaar man maa ku gën a gaaw wala ko ëpp doole wala ku dàq bëre. Loolu le jour si lañ koy xam incha Allah.
Ku dàq bëre.
Ak ko ëpp doole, le jour si lañ koy xam, waaw.
Damay dégg gars yi naan ku dàq bëre yàlla na ko Yàlla may ndam, ku ëpp doole yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax Gora wóoloo na noonu boppam.
Non, loolu ñoom seen i fenn man loolu sama slogan. Sama slogan mooy lépp lu mu war a naa ko incha Allah Yàlla may ma ndam.
Parcelle léegi boo leen jógee ñëpp leen di topp, gis naa Dame Sène, gis Paul Vieux, gis yëpp sax. Tey lan la?
Waaw.
Ñooñu tey lan la? Tey boo leen jógee parcelle daa mel ni léegi benn takk la.
Waaw, parcelle ñun ñëpp benn lañ, ay doomu nday lañ. Lamb moo ñu boole, benn tàkkusaan la. Incha Allah rabbi suñu eggee ci combat bi nañ xam ba si góor a koy bay. Barki alxuraan nag góor a koy bay.
Nga ne Basi Ba boobu.
Waaw.
Paul Vieux ne ko fay ma sama mburu ma.
Non, loolu dara.
Bàyyil mu dem bër beneen bàyyi ñëw.
Général Malika jël Gora Sock.
Lamb la, lamb la, ñun suñu biir am na ñu war a bëri suñu biir.
Ñenn ñi naan dafa teel, lan la leen Fils de Balla di wax?
Lu muy teel? Kii maa ko mun ñaari yoon.
Combat bi risque la ci kan?
Ah.
Risque la ci yéen ñaar ci kan?
Man du ci man, damaa ñëw pour confirmer.
Lan moo tax nga ne yaa ko mën ñaari yoon?
Maa ko mun.
Foo ko teg?
Maa gën a nekk xale, maa bu doole.
Foo teg xale bi ak
Déggoo lu ma la xanaa, maa gën a nekk xale, maa bu doole.
Parce que daan nga général Malika.
Te buñ sumee ko ci biir géew dañ xam ne ko bu doole man ak moom.
Mais ñu ne léeg-léeg Fils de Balla bu ñëwee ak adversaire am, boo xoolee Fils de Balla donte daan na général Malika, mais caaxaan wala accès de confiance da koy tax mu bàyyi adversaire am di ko tollu fenn. Gora Sock, ndax boo ko mayee loolu du la métti?
Déggoo lu ma wax, Gora Sock aw ma leen lu ma koy may. Bëre dox si comme ñu def ay moromam laa koy jaar.
Amoo loo mayen ci moom?
Aw ma leen lu may may si moom, xale laa. Loolu laa bëgg ñu xam ko, xale laa.
Ndax amagul, dat amagul.
Dat amagu, ñu toog di xaar rek.
Bu dat amee loo wax Sénégalais?
Ñu toog xaar rek comme d'habitude rek.
Combat bi xeex wala bëre?
Lépp lay am, xeex, bëre. Waa Parcelles amuñu. Parcelles xam nañu bu baax.
Nee na di nga xam ni Basi Gora koy bay.
Déggoo lu ma la wax, moom tàbbal na du ñu depuis ajuma ba léegi ñu ngi koy topp. Ajuma ba léegi ñu ngi koy topp. Ajuma ba léegi ñu ngi koy topp.
Tamit nekkul ne kase bee ko arrangé.
Déggoo lu ma wax, luñ ko fay musu koo bëree. Xam naa luñ ko fay musu koo bëree. Muy taw di laqatu.
L'histoire retiendra.
Ah. Waaw, lii bu yàgg la ko waroon def, lii bu yàgg la ko waroon def.
L'histoire retiendra.
Nañu dëggal boobu ñu bëre, ay xale lañ, ñu wane suñu bopp ñu waaw.
Parcelles Guédiawaye.
Waroon jël bu yàgg, bu yàgg waroon jël taw bi waroon ko, bu yàgg waroon jël combat bi.
Noppi rek jàmm kii la, noppi rek, génn ci rek seetaan ñu rek, génn ci rek seetaan ñu. Kii mbër la comme man.
Yaa maa la mën, maa la mën.
Ah, yow mën.
Maa la mën.
La kañ la combat bi?
Xaw ma.
Waaw, incha Allah rabbi bu ñu eggee si combat bi fii, bu dee fii la soo ñibbi incha Allah rabbi ci jooy ngay.
Fu la neex, fu la neexee ñu ba Parcelles. Waa Parcelles yabuñu sax. Waa Parcelles waa Parcelles yabuñu.
Maa leen di ziar.
Waaw, wax
Amul kaf, amul ree, amul masta, day saf sap.
Waaw, day saf sap.
Maa lay fay.
Day saf sap.
Njaago bi xamul lu yomb. Mbër da ngay soxor. Maa ngi bëgg waa Guédiawaye yëpp fi ma jugee. Bàyyi ma kenn. Guédiawaye maa ngi jugee 100% njaago yi. Maa ngi bëggee samay mbokk chrétien yëpp. Agogo li ma ko wax bëriwul, grand frère la moo may sens. Le 15 janvier maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si kawam. Kii man ak moom ku ko def féete ndaw yàlla na ko Yàlla may ndam, ku ëpp doole yàlla na ko Yàlla may ndam.
Wóor na Yàlla, wóor na Yàlla, lamb moo yàqu rek, waaye njaago yoonu lamb yoonu njaago nekku si. Lamb moo yàqu rek, waaye lamb njaago yoonam newu ci. Barke alxuraanu karim.
Mais mu mel ni daan ko da ngaa commencé ruux te dara xewul nag yow.
Non, dama lay wax benn affaire boo xamante ne damaa bëgg nga bàyyi ko xel. Pël Yàlla xam na ne laa la wax, saa yoo leen ma gisaatee si géewu lamb ak lamb bu mun de doon damay daan. Man kii xoolal, na ma ëpp doole, na ma dàq bëre, na ma gën a doon xale. Yàlla yoonam newul si golo bu puudaru. Yàlla ku muy may lay may ndam, te kii billaahi dama koy daan.
Ku liggéey rek la Yàlla di may ndam, ku liggéey rek lay may. Te li may liggéey dalul.
Dinaa la woon ne yow, dinaa la woon ne yow, dama lay woon ne yow.
Lu may liggéey Ko su ma la jàpp xam ne maa la dàq bër, maa la ëpp doole.
sa yoon newul ci làmb. Jëlal yow, dama lay nokk.
Te Seras, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa lay nuyu di la sant bu baax a baax.
Mais maa ngi jéggalu nag, sa programme bi damaa feebaroon.
Waaw, dëgg la, yow da nga am jàmm ndax yow borom baax nga, ñëpp nga yemale, barki maam Cheikh.
Tey nga indi sa frère muy Abou Ndiassé, mu war a dajeeg Pape Ndoye Fass. Tey stade bi neex na, yëngu na, ambiance am na fi, mais dama leen a jël, nee nañ tey lépp ñoom ñoo koy def. Lan nga ñuy wax?
Yow, ñoom suñ doon def lépp dañuy yëngal stade bi. Ñoom buñ tuusee kenn yënguwul. Lamb ji ñun ñoo ko moom, stade bi li fi nekk lépp ñun la.
Ñoom lan lañ fi am kon?
Ñoom li ñu fi am, ñu ñëw bëre, ñu daan leen, ñu ñibbi. Ñoom dañuy dem ba buntu kër Adja Xaar Mbay xaar ma foofu. Dañuy xaar.
Are Adja Xaar Mbay.
Waaw, buntu kër Adja Xaar Mbay.
Wala ñuy dem.
Dañuy dem xaar ma. Waaw, Fass yëpp nag.
Mais nag tey Abou Ndiassé nee na day rey Pape Ndoye. Da nga koy bàyyi mu rey ko, wala da nga koy bàyyi mu xeex ak moom, wala da nga koy bàyyi mu bëre ak moom?
Ba lamb ji lu mu laaj dañ koy def. Su laajee xeex dañuy xeex, su laajee bëre dañuy bëre, su laajee taxaw téye suñu bopp dañ koy def, ndax lamb ji dafa am fu ñuy yóbbu. Waaw, dañ koo soxla, dañ koo bëgg ñun.
Fan la leen di yóbbu?
Waaw, ñun xam nañ ko, ndax Ndiassé leneen lu dul lii daf ko war a am, ndax xol bi dafa rafet.
Ndiassé dafa génn Fass dugaat Fass.
Waaw, te waa Fass ñun duñ ñu yab.
Am ngeen fit.
Fit. Bal dooy laajte fit kay si tarkindaay la fekk baax. Kenn du leen fekk ci signature, te ñoom seen buntu kër soo leen neexee ñu signature foofu te dañuy ñëw. Mais ñoom Pikine bi nii ñëw xalaatuñ ko sax.
Xalaatuñ la.
Non, seen làmmiñ lépp si biir géej ci micro yi rek la yam.
Ci la yam.
Waaw.
Léegi Takké tamit fan la jëm? Bi nga bëree ba tey boobu ba léegi gars yi déggul ne ñu ngi doon xaar sa combat, lu xew?
Man maa ngi fi pour adversaire yi, si adversaire yi la des. Ku si mel ne Eumeu Sène Junior, lamb la man ak moom. Lamb lu mu gën a diis gën a baax. Jëmm yooyu su ma leen jëlee si la ñuy xam kan mooy Takké Seras.
Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior ci boppam ak Takké Seras.
Ak kan?
Maag moom lamb la.
Ak kan keneen?
Keneen ku ñëw baax na, ndax su ma leen di dudd day nduru ni dama leen di waajal.
Promoteur yaa ngi lay woo.
Yee, ñu ngi may woo, ku si mel ne Abdoulahat mi ngi si. Waaw, ku si mel ne ñoom daal keroog daal am na lu ñu ma si xas a juy. Waaw, te ñu xam ne nag maa ngi waaj lu garaaw, ndax Lu garaaw a garaaw a garaaw.
Waaj lu garaaw. Moom lan fecc?
Promoteur bu ma tëggal làmb, barke Mama Samba Modou Moussa Fall, cinq bolok laay jënd. Te loolu sama mag Fouta moo ko géré. Waaw, nee na ma carrément sa retour bii nii dinañ xam ne Seras mbër judduwaat na fa. Balaa nga koy xam nag na nga amaat làmb si nga xam ne.
Jël ba nga daana rëy nag.
Waaw, dafa rëy, mais man it awma lu dul ñoom, ma fiyaa boobu noonu dar ma. Yow duñ dar kenn muy daanu, barki Mama Samba. Te sama jot pour nit ñi xam ma jot na, te période bii la tolloo.
Kon xel dal na.
Xel dal na bu baax. Mama Samba borom ngaa ci Fall daf maa defar.
Sa manager?
Max Mbargane.
Max Mbe, Père Max.
Waaw, Père Max.
Papa Tarkinda.
Waaw, Papa Tarkinda.
Kon léegi nga bëre.
Waaw, jeex na.
Dëgg la.
Jaajëf.
Ziar.
Sant ziar, doole ziar.
Photographe wala cinéphone?
Mbër. Mbër.
Tey doo mbër, tey téléphone bi nga yore.
Ah, téléphone.
Téléphone bi nga yore.
Ñun ay tarkindaa la woon. Xam nga ñun lu ñu defee dañ koy bëgg di gis.
Joxal Kader mu cinéma.
Ragaluñu luñ dem moo tax ñun luñ bëgg a def dañ koy gis moo tax. Ah. Noonu la demee, mais yaa si jàmm. Mais lépp jàmm.
Ma nga indi ki nga xamante ne Abou Ndiassé.
Waaw.
Mu war a dajeeg Pape Ndoye.
Waaw, ñu andi ko rek, ndax sa Abou Ndiassé dafa neex andi te di mbër moo xam te ne bu amee combat nga xam ne am na combat, parce que day jox cër combat bi, jox boppam cër. Te mbër moom doo mu ngi nii bu summeekoo doo ne ndax pare na wala parewul. Te ñun loolu rek mbër loolu rek lañ koy doyee. Daa laaj affaire deuxième la, entraînement mooy lépp, te Abou dafa respecté entraînement.
Mu génn Fass dugaat Fass.
Waaw, mu génn Fass duggaat Fass, parce que lamb moo demee noonu. Ñun bëre ñun dañ naan yombul, parce que ñun yaa ma gën a wax, moo tax ñun lamb ji fi lañ ko war a andi. Lamb ji nan ñu koy andi fi sëgg, parce que gars yi koo ne ñun tarkindaay arène nationale mu delloo avance.
Kon tey luy xew?
Kon tey jàmm mooy xew, ñu jël ndam li si kàttanu Yàlla, ñu beeg moom jàmm, jàmm rek lañ andi. Andi ñu leneen pël bu rafet.
Kon si kanam.
Yaa ñoo far.
Caatu.
Delloo siyaar pël, naka mu?
Ci loolu.
Nice, lépp jaaw.
Yaa ngi.
Taw feex.
Abou Ndiassé, Pape.
Waaw, dara di xaar xaar rek, heure bi jot rek. Def nañ li ñu waroon def yëpp. Tey gaynde biir gaynde yi lañ indi tey. Ndam li lañ soxla, ndax dañ ko soxla ba pare, dañoo xiif yàqamtee reeri. Instant aboo ñu war a libéré. Te léegi incha Allah mu libéré. Bu dee coono mooy fay ak liggéey ak ñax bilaay day am ndam. Borom baax la te xolam daa naaj, jandal grand la. Ñu koy ñaanal ndam mu rëy bilaahe.
Thiatou Fora jóge ci combat, jóge ci défaite. Tey sa combat yàgg. Yéexaay bi lan la?
Waaw, mais instant bii nii sama combat taxaw na, lekk naa avance, mais amaguma adversaire. Taxawoon na man ak benn adversaire, mais dem na si biir affaire bi yàqu.
Benn adversaire kan la?
Comme ñaabu ndaw demoon na bañ confirmer.
Ñaabu ndaw bu Guédiawaye.
Waaw, mais dafa mujjee yàquwaat quoi.
Instant bi ñan ñooy say adversaire?
Instant bii nii lamb rek, man maa ngi déglu lamb rek, ñi ma bëggoon bëral ñëpp am nañ combat.
Da Xaar ko.
Damay xaar wala Ada Fass bu bëggee mu ñëw. Si victoire la jógee na ñëw. Lamb Ah waaw, loolu laa foog.
Fass du la jël. Si victoire.
Waaw, ci victoire la jógee moom. Mais lamb coow la de, lamb ji léegi amatul loolu de. Nan tey ñooy bëre seen biir, mbaru bandi yi nañ bëre daje mbëkkante.
Yaa kay ñooy bëre seen biir naan.
Ah, nan tey bëre seen biir. Noonu la Ah, man jàmm nga laa dëgg nag maa.
Naan tey nga bokk. Tey ngaa kay.
Ngaa mooy yenn xasar maan yi nekk si lamb ji. Non, booy booy ay nante lañ léegi.
Pape Dianka. Sigil wax gaay. Barke Sëñ Bamba. Yow yaay pol bu rafet ah. Da nga war a wax ci Dianka nag. Noonu la demee.
Fan la toj?
Le 4 fii la wala fale? Arène nationale. Noonu la demee, arène nationale.
Mbër du bëri keesa, mbër day bandi.
Non, man bëri ma kese sax, damay xaar nga pare rek, yaa ma gën a am. Le 4 incha Allah maa ngi woo sama mbokku bool bool yëpp. Xam nga di bëgg nay leer suma doom day.
Yaakaar la.
Maag Baba Jaxal incha Allah.
Baba Jaxaay.
Waaw. Le 16 janvier bi ñu ma yuuta adversaire. Na ko gars yi jël ñu bëre. Waaw ak sa waay mu jël combat bi ñu bëre.
Kan la?
Booy jàmm gën bi.
Caatu Fora.
Caatu Fora.
Caatu.
Waaw ak moom.
Nee nañ tapet.
Bu soxlaa lamb ji kay léegi léegi. Xam na kan mooy Pape Dianka, du ko laal du ko jege. Bilaahi. Day laaje. Xam na bu baax li may wax nii, du laal du jege.
Nee na si mbaru ngaa kay.
Dégg ma?
Nee na si mbaru ngaa kay.
Ah yee waa baax na jàmm.
Ñoo waroon a bëre ñu signature mu daw ñëwul.
Kii bàyyi ndiri kii waxuma ak moom.
Maa moom ñoo laay waxal, doo si dara. Ah, doo si dara.
Kii tapet la, ñu signature ñëwul. Tapet bu bon a ngi nii.
Combat bi léegi man maa yow mooy combat bi. Maa yow mooy combat yow dama la dépassé, kii dootuma bëre ak moom. Man kee laay wax.
Moo ma laaj, moo ma laaj, moom moo ma laaj. Laaju ma la de, moo toog ci biir Sambay. Oo ma ne oo leen bàyyi ndiri.
Maa yow ñooy combat bi.
Tapet la, moo ma laaj.
Maa yow ñooy combat bi.
Ragal bu bon la.
Naa mu xamet du ma ko jël. Soxlaatuma ko jaar xamu ko. Kii xel xamu ko. Kii du maa moom.
Danga maa ruux.
Baye Ndiri dama la raw ci làmb.
Da ngaa xam maay kan.
Baye Ndiri dama ko raw ci làmb.
Da ngaa xam maay kan moo tax nga daw.
Déggoo ma de, yéen lañ xam yéen.
Da nga am doole.
Alxuraan dama la ñaari combat am kenn xam ko. Kii dama ko doon may saas yaruwul ma bàyyi ko fi.
Bële ñëw ñëw production.
Doomu ndey RTS a ngi nii rek.
Ci loolu.
Waaye sant Yàlla rek.
Yaay ko.
Waaye nice noonu la rek.
Gars yi namu nañ la.
Waaye maa ngi nii rek, gars yi moom mooy loolu, xam nga rek. RTS a ngi nii di laqu mu laqatu di liggéey li muy liggéey yàpp.
RTS a ngi nii di majji majji.
Waaye bu baax pare naa fépp, maa ngi ci mbabar bi, maa ngi ci fépp.
Instant bi amagoo combat.
Non, amaguma combat nag.
Assane lu muy xaar?
Ah, gars yi de mooy loolu quoi, Assane daa war a def loolu parce que jour combat sama combat bi gis nga li ma def stade, mbooloo bi yëpp topp noonu ñu ma ñëw daan ñibbi.
Yow da ngay bëre.
Waaw, noonu la fa demee, mais nice ah. Oui.
Da ngay bëre, da ngay bëre.
Waaw, loolu laa bëgg, da ngaa war a dox ci loolu.
Lan nga war a bëre?
Non, man xam nga rek gars yi moom mbooloo laa jël rek ñuy nekk fii di waaye di naan kii li mooy loolu ay yooyu noonu, mais instant bii man xale laa, maa ngi liggéey. Ku war a bëre ak RTS rek ñëwal Ngor fekk ma foofu noonu. Man instant bi pare naa fépp pour bëre.
Ay ja do RTS.
Waaw, fekk naa la rek, fekk ma Ngor nag, damaa bëgg nag nga ñëw Ngor quoi.
Waaw.
Loolu defal loolu am problème.
Masila maa ngi lay ziar.
Soxna si maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi si jàmm.
Ñi ngi sant Yàlla ba julli ci yonent bi alayhi salaam.
Keroog ñu daje ci signature bi, tey ñu dajewaat fi sa drapeau.
Waa Jamaïcain li mu def dafa rafet, dafa am solo trop, te am na fu mu toll ci ñun te sori nañu, ndax altine ak talaata bis doxu fa suñ diggante noonu la. Ñu ngi koy ñaanal mu def carrière bu am solo ci li muy def nii, Yàlla bu mu gis dara lu ko fakastal ci barke Seydina Mohamed.
C'est la première fois ñu tudd la drapeau wala mos nañu?
Non, kenn musuma tudde drapeau lu dul mbapat. Jamaïcain moom mu njëkk a tudde drapeau arène, mu nekk lu rëy, mu nekk lu sori ci ñun. Ginnaaw nag dañoo yor casquette ñaankat it, ñu ngi sant Yàlla ci li mu ñu defal, ndax lii yombul. Maa ngi sant délégation bi ma àndal bépp, di sant, maa ngi sant daal, maa ngi sant góorandoo yi seen amateur, maa ngi sant ñëpp daal.
Macha Allah, kon tey kontaan.
Wallahi wal xuraan kontaan naa trop.
Ba yegg si loolu.
Trop trop, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Assane Jamaïcain nee na tey mooy roi roi.
Sama doom la, aw ma lu may wax ak moom, man lay roy, ma koy féliciter rek, man lay roy, papaam la. Xam nga boo nekkee idole ci dëkk di liggéey, ñëpp roy ci yow, loolu sant Yàlla la.
Ma koy ñaanal mu jikko. Buñ defaatee leneen na ñëwaat def loolu rek. Jaajëf.
Kon baax Petit.
Pël bu rafet, maa ngi lay fay.
Ci loolu.
Waaw, maa ngi seulement ne rek di waajal quoi.
Looy xaar?
Retour bi ci à partir décembre rek léegi incha Allah. Léegi moo ñëw wax lu garaaw.
Doy waar.
Fii dama fee moom quoi. Barke Yàlla léegi moo ñëw Pël. Kontaan na du yomb de.
Maa ngi lay fay.
Ci loolu.
Sant Yàlla.
Fan la tey Iba Mar wàcc na.
Non mais booy bi nii la mun a mel parce que yaru na. Aussi am na yar, am na teggin, bu tëggee rek day neex. Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm.
Kon tey kontaan.
Kontaan naa aussi, yéene naa ko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko si ndam bu sedd si xolam.
Amateur.
Ah.
Yande amateur.
Dégguma.
Yande amateur wala?
Yande wa amateur la kay. Day fay dagg bi ñëw toog Macha Allah.
Kon tey si xol sedd na. Dëgg la.
Waxal ak Fallou Ndiaye mii jee boy jëlal Fallou Ndiaye.
Ziar naa la Pël. Pël, ziar naa la.
Noo gisee la?
Non, macha Allah, kontaan, suñu xol sedd ñun ñëpp. Vraiment bu Jamaïcain organisé mu mel nii. Pël, dañu am mbégte rek ndax boo xoolee amateur ni ñu toogee nga xam ne xale yi ñu tëgg jar nañ ko. Surtout combat Siteu bu Ngor Franc, muy combat bu neex. Tey loolu moo bàyyi amateur ñëpp seen xol daa sedd vraiment, ñëpp yi tàccu démérité wu ñoom ñaari mbër yëpp. Am nañ mbégte daal Pël, en tant que amateur, en tant que promoteur, ñëw suñu frère.
Milliards yu bëri yi ngay lijjanti moo tax taloo.
Non, du loolu sax Pël ba.
Da ngaa doy waar.
Waaw, mais ñoo ngi ci lépp incha Allah.
Ada Fass, Tapha Mbeur, foofa toj, foo jëmati?
Waaw, non, ñu ngi ñëw le 9 janvier incha Allah ci diggante Vieux Dacia ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour bu Lebu gi. Yaa njëkk a def sax signature contrat bi, yow xam nga yow da nga am fit. Ñu jógee foofu andiwaat Baye Mandiaye ak Baye Bismi, vraiment andi yenn espoir yu am solo yi ciy bëre. Bu ñu jógee foofu ñu andi Caatu Yaraax ak nga xam ne mooy Bulldozer, war cee toftal yeneen combat yoo xam ne ni incha Allah balaa semaine bii ñu dugg a jeex.
Duma ko laal.
Dee leen annoncé lépp.
Duma ko laal.
Jeex na tàkk.
Duma ko laal. Promoteur.
Delloo ziar Pël.
Ana ci loolu?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaay ku.
Waaw.
Ana waa Rebeuss?
Waa Rebeuss fa, waa Dakar Plateau ñu ngi fa. Waaw, ñu si jàmm baax a baax. Di waajal cant yi vendredi.
Non, loolu dañuy teew.
Incha Allah rabi.
Noo gisee làmb?
Waaw, lamb ji neex na lool.
Tey amateur.
Waaw, tey amateur la.
Da ngaa supporté.
Non, dama andi woon mbër Babs, dama andi woon mbër Babs VIP. Waaw, moo daan. Di ko féliciter quoi.
Foo jëm instant bi, foo jëm promoteur?
Waaw, promoteur yi ñu ngi wax rek, ñu ngi war a di wax. Mais loolu dafa am wàll, loolu dafa am ñu ko yor quoi. Man daal maa ngi déglu sama staff rek. Comme lamb boole incha Allah ñu bëri.
Mais Double Moteur, sa combat passé mu mel ni nangu d'accord.
Ah.
Combat passé mu mel ni d'accord.
Dégguma.
Sa combat passé mu mel ni d'accord woon affaire yi demee.
Waaw, lamb ji noonu la mënoon demee, doy na waar nag, mais sant Yàlla rek. Lamb ji noonu la mënoon demee quoi, ñu sant Yàlla bu baax.
Dinaa la seet si ñu waxtaan.
Incha Allah rabi.
Mënul bëre, mënul dara. Billaay wallaay talaay, kii ma ko jàppee dama koy daan. Kii boobu moo la, billaay wallaay talaay. Su ñëwee ma corrigé ko. Billaay moo demee ngir Yàlla doxal loolu.
Lirou Diane, maa ngi lay ziar.
Waa Pël, naa def.
Ci loolu.
Sant Yàlla bu baax.
Naka làmb ji, noo gisee?
Non, tubaarkàlla macha Allah, neex na. Neex na, Jamaïcain ñoo ngi koy félicité, xale la vraiment, nañ ko ñaanal rek. Ndax mënoon naa def neneen waaye def ko su ñëwee nii di tëgg ay moromam ak moromu baayam ak ay morom magam, dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Waaw, vraiment journée bi neex na trop. Làmb ji neex na, am na ambiance am na.
Macha Allah. Lirou Diane nag bu wax bu kaf weesoo, nit ku baax nga, borom xol bu rafet nga. Wax dëgg ne yaa da ngay ambiance di fo, kon ñëpp dañ laa war a yéene jàmm. Donte nag dee du jaas, mais ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, ndaxte gis nañ ñu tàgge la te loolu war nañ koo arrêté ñu koy def.
Pël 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 du man lañ ko njëkkee. Def nañ ko Balla Gaye, def nañ ko Modou Lo, comprendre nga? Xoolal, xam nga Pël lii ñaaw na, Pël Pël lii ñaaw na, Pël lii ñaaw na. Pël yéenewuma kenn lu bon man. Pël yéenewuma kenn lu bon. Lii nag sama noonu ko def at ku ma jege. Koo xam ne yéenewuma jàmm, waaye ma xamal la benn affaire. Jooyu ma, waaye ma xamal la benn affaire. Ki ma def lii dëjëm nàkk yi maa koy dank, maa koy servi. Te leer na man ku ma jege la, ku ma xam la, chaque jour mi may siiñi bañ. Waaye Yàlla ko sama àq dal.
Li kenn
Li kenn ko kafee. Yàlla ko sama àq dal. Kii yéenewuma jàmm, bëgguma. Kii su sañoon ma dee, bëgguma. Kii bëgguma Pël.
Kii kay
Man dong la njëkkee.
Kon nañ ko fi Balla Gaye ñu envoyé ma ko, ma ko envoyé dootu ko def. Dama ko envoyé, dama ko saaga, yàq ko lu mel ni xamee envoyé. Après mu envoyé boo xam ni fa Modou Lo lañ def noonu. Comprendre nga? Barki démb tam dégg naa ñu di def noonu yaayu Modou Lo. Ngir Yàlla ak Rasul.
Dafa ñaaw.
Lii baaxul.
Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Rafetul.
Ah, ki ko def, Yàlla na ko sama àq dal, Yàlla na ko sama àq dal.
Yàlla. Lii lan la si jublu, lan la si jublu?
Xaw ma bëgg buzz la, xaw ma bëgg ñu xam leen.
Buzz bi baaxul.
Ma baaxul. Di rey doomu jàmbur, pourquoi ça?
Eh, liiru national, liiru deewagul.
Waaw, man yéene ma kenn lu bon. Man ñëpp jàmm laa ne, nan ma yéene jàmm waaye ta bàyyi ma. Nan ma yéene jàmm ta bàyyi ma. Ku ma bàyyiwul, billaay, Bassirou Gueye laa jëm. Procureur Bassirou Gueye. Su ma xamee kan la, dama koy porter plainte. Lii dafa ñaaw waaye.
Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw. Suñu dañoo am bis nag. Le 28 bi muy Alioune Seye 2, sama rak, sama xarit. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Ndax Alioune Seye 2 sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi moom ba Daara Jolof, maa ngi moom ba Waalo, maa ngi moom ba Ndar, maa ngi moom ba Gambi, ma fu ne maa ngi Alioune Seye 2. Yàlla na ko Yàlla suturaal, musal ko ci. Alioune Seye jànq bu góor la. Alioune Seye tuxul, naanul, geesul, amul gel, du doxaan, amul dara. Noo aaya, noo bimbang, tegul noo cololong, tegul loxo, tegul naq. Waaye ma xamal ne te Zos def na lépp. Zos def na lépp. Alioune Seye jànq la, jànq la, sa verse, sa verse, sa verse, dafa verse. Alioune Seye dafa verse. Yàlla na ko Yàlla.
Ziar naa la Kalso.
Sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi ci jàmm, sant bu baax. Waaw.
Sama papaay turando.
Ah.
Ma ne sama papaay turando.
Waaw, ñëw bi ma ñëw, xam nga comme Jamaïcain mi tëgg. Sama booy la quoi, lamb boole ñu maag moom, loo tax ma ni ma ñëw. Mais boo gisee bi ma ñëwee ba léegi ma taxaw sama benn roq bi, dama am ñeewantal ci yow quoi, ñeewantal moo tax ma taxaw fii.
Ah, lu tax?
Non, lu rëy li ma defal, ñeewantal boobu laa moo tax ba ma ñëwee ba léegi mënu ma génn. Ba mënu maa xàppi daal. Billaay walaay wa taala.
Lu ma la defal, li ma defal moo ko gën a rëy, ndax ku la tuddee doom, kooku desal la dara ci àdduna.
Non, mais àdduna amul solo, man nee naa la yow. Nee naa la yow. Am na yoom si boole wuñu. Même bu ma ñëwoon bitim réew, ngénte li am sama ginnaaw sax, yow laa koy tudde. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te lii ñëw ci kanam mooy tax. Xam nga yow affaire làmb ji mënu ci gëstuwaate, yow yaa tax man affaire bëre, bëre dama ciy foo rek. Man mën naa lekk sama wërsëg feneen fu dul bëre. Feneen fu dul bëre. Mais yow yaa tax, barke Alxuraan karim, bu doon yow du ma sa duggaat ci ay làmb. Parce que yow xam nga bëre dafa metti.
Waaye da ngaa gore.
Ah?
Da ngaa gore.
Dama?
Da ngaa gore, da ngaa gore.
Non, yow yaa ma gën a gore. Yow mi nga xam ni da ngaa sonn sama soxna, yaa ma gën a gore 100 000 yoon. Barke Alxuraan, non, yow kenn du yow.
Yow nga ne, merci, yow ñoo far, bàyyil moomu ndax xam naa da ngaa gaaw a jooy. Nga ne bàyyi nga entraînement fajar.
Ah?
Nga ne bàyyi nga entraînement fajar.
Non, entraînement fajar moom dootuma ko def. Dama jommi ci entraînement fajar moo tax. Entraînement fajar. Yow yaa ma doon soxla naan ma deel yeewu fajar, may yeewu fajar. Yaa ma doon soxla naan ma deel yeewu fajar. Ba may yeewu fajar nag ma dayanteel rabu Ndakaaru mun ma Kalso bàyyi di entraîné fajar. Loolu tax ma bàyyi entraîné fajar. Mais fi mu toll nii maa ngi sant, maa ngi lay sant bu baax. Barke Alxuraani karim, instant ni ma kontaan na ci yow, maa ngi yow rek ko xam. Samay mbokk nag ñëpp gërëm nañ la. Billaay walaay, sama mbokk yëpp, ñëpp, ñëpp la gërëm, ñëpp. Sama yaay kontaan na ci yow.
Man sama yaay kontaan na ci yow.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama yaay fa kontaan ci yow.
Bég na si yow.
Te kii bu màggee, yow laa ko may.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndeysaan.
Billaay walaay wa taalaay.
Bou Siteu, bonsoir.
Waay, ziar naa la, bonsoir, soir bien.
Comment vous allez?
Comment vous allez, muy maanaam je travaille il tout bien, moo tax ma gëj ak ngeen gëj maa gis. Barke Serigne Bamba.
What is your name?
Ah?
What is your name?
What is your name? Is in time, man. Waaw.
Where you come from?
Ah?
Where you come from?
C'est bonsoir rek. Égal soas. Zélé la de Bou Siteu. Nekk si travail rek. Moo tax ngeen gëj maa gis. Barke Serigne Touba Mbacke.
Mais namu naa la.
Maa la raw pël, barke Yàlla, ziar naa la. Gëj naa laa gis, maa ngi cool di am jàmm baax.
Et les activités, ça marche?
Ah?
Les activités, ça marche?
Waaw, waaw, ça marche bien. Instant yii pare naa, moo loolu dama nekkoon samay ruq rek. Am ay Yu ma doon lijjante.
Les entraînements.
Ah.
Les entraînements.
Waaw, les entraînements, le travail rek, toujours prêt. Instant yi prêt toujours. C'est bien instant yi mooy loolu, waaw.
Toi avec Laurent.
Waaw, avec toi ti dama waxoon sax dootuma communiquer si booy boobu, mais c'est toi de ñu ngi wax, am na ñoo xam ne ñu ngi may woo di ma wax combat boobu rek Roland, mais man leer na ma leer yàlla ni man moom du palmarès moo ñu boole, dafa la ku bëre neuf combat ku bëre benn combat du benn, mais yenn saa yi coow day boole mbër. Waaw, maanaam sa tur yenn saa yi day togg toll foo xam doo def sa lambu dara sax nga bëre koo xam te nii mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
Ani avance.
Ah.
Avance.
Non, avance ba tey nii mooy loolu, gars yi dañ maa woo noonu di wax noonu rek, mais heure buñ jubóowee rek di ngeen yëg lépp. Te parce que lamb laa fi nekkal, dama pare pour jëndal sama yaay kër. Waaw Paul, man ñëw ma si lamb di fooyee lamb. Waaw, dama bëgg lamb, dafa am état boo xam ne dafa bëgg a egg. Waaw, bëgg naa sama dixième combat ma am terrain dugal ko sama yaay. Man damay liggéey, man lamb laa fi nekkal.
Ana Laurent, ana?
Gis naa ko sàng muy nekk fii di jaabante rek di fecc fecc dof na uti baax. Man Bou Siteu gaynde laa, waaw. Jaajëf, kontaan naa.
Laurent comédien la, comédien, barki Sëñ Bamba, comédien bu mag la. Buñ ko jàppee dina xam ne lépp dëgg la.